Asalaamaaleykum, oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz Mor. Kon tey yóbbalu bés bi, loo ñuy baaxee?
Waaw Georges, li ñuy baaxee nit ñi ci yóbbal bi mooy nit bu fekkee dafa bëgg sunu boroom musal ko ci ndog yi ak nattu yi ak jàngoro yi, balaa mu ko dal, Yàlla sàmm ko, aar ko ba dara du ko dal, wala lu ko dalit du ko gaañ, dafay baril di sàkk sarax. Dafay baril di sàkk sarax. Sarax nag mosoon nañ ci wax, mooy nga génnee lu am njariñ jox ko jaamu Yàlla yi ñu jariñoo ko. Loolu mooy sarax. Soo dee baril di sàkk sarax, di baril di ñaan ñaan bii nga xam ne sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko jox, Yàlla mën na dogal nattu yeeg mbas yeeg musiba yi du yegsi ci yow. Ñaan bi mooy ban? Dangay wax: "Allahumma ahsin aaqibatana fi l umuuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa adabi l axirati." Maa ngi koy baamtu, Georges: "Allahumma ahsin aaqibatana fi l umuuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa adabi l axirati." Lii daal, Georges, ku koy boole di ko wax lu bari, boole kook di sàkk sarax, Yàlla mën na def mbas yeeg jàngoro yeeg wopp yeeg ndog yeeg yépp, sunu borom mën la cee musal, Georges.
Amin oustaz Mor Thiam, ñu lay jaajëfal, jox la dig daje ëllëg ci beneen yi yóbbal.